Ci loo ne?
Sant rek bu baax.
Yaa ngi ci au calme de yaakaar naa.
Waaw, mais noonu la bis beeka laaj.
Sa élément bi noo ko gisee Laurent Ndiago, Yàlla def na woon waroon a génn réew mi dem teewali sunu réew war a def MMA foofu, Yàlla def nag loolu mujjul ànd.
Dëgg la, nit du romb bisam. Si lu mu war a dem rek la war a lay dem, lu mu warul dem moom du ko dem. Ñu ngi doon waajal nag di waaj, mais tamit comme am na ay ndog-ndog yu ci am te xale la, demam weesuwul, di ñaan beneen yoon rek mu gën a yomb oui.
Ba ci arène bi rek noo ko gisee, gëj naa bëri de décembre ba léegi.
Ñun lii moo ñu xawoon pénaliser sax, parce que boo xooloon mu nangu ñoon jël combat si lu mu nekkoon moo tax, mais moom nii lu affaire bi kiiwul nii. Promoteur yi dañuy wax te si biir dem bu mu waroon dem sax am nay promoteurs yu bëri yu ñu doon proposé adversaire.
Mais gars yi dañoo jàpp ne moom mooy daw.
Non, adversaire si boppam ñooy daw.
Adversaire.
Si boppam ñoom ñooy daw.
Ok.
Ah, man de Yàlla xam na ne moom duñ ko wax combat de, man la ñuy wax ay combat mi moom miy liis seen combat man lañ koy wax. Te
Léegi yow ban boy lay proposé?
Ziza ñu ngi ñuy wax Ziza moment bii nii.
Ziza ak Laurent daal.
Waaw, ñu ngi ñuy wax ay waxam.
Ok. Mais d'accord ngeen ci làmb jooju?
Làmb jooj lan lañ siy bañ? Làmb jooj ak ay yeneen làmb boo yu fi daw dem jële ji ñeneen, ay naataangoo Laurent lañu, ay Ibou Afia yooyu noonu, ñoom ñëpp ay naataangoo Laurent lañu. Ñaata yoon ñu ngi leen di wax ñiy teggi yoon, mais yàgg-yàgg dañuy daje.
Mais Ziza du leen xaw a ëpp doole tuuti, moo leen sut moom, mais doole ji lay ñëw.
Non, doole moom avant làmb ku ne mun nañu koo ëpp, ku ne mi moom mi liis, mais bu ñu xasee ba jël làmb ji saa yu ñu simeekoo si biir géew gi du dara lu ñuy ëppalee, ndax loolu dañ koy liggéey rek.
Ok. Jaajëf.
Oui, jaajëf.
Tur bi naka la yow?
Man Dame Aar. Dame Aar.
Dame Aar bu Laurent wala bu Liss? Wala ñoom ñaar ñëpp?
Waaw, bu Liss ak Laurent.
Ok.
Waaw.
Ci Laurent laay ñëw ak yow, toogaay bi mu toog bëriwul. Ñu ngi koy wax ay combat ba léegi bëriwul, lu waral loolu ak noo ko gisee?
Waaw, Laurent de moom ndaanaan la, ndax am naa yaakaar ni moom ku ne nga ngi bëgg a bëreeg moom, te tamit xale la, dañ koy teg si yoon rek. Affaire yi làmb ji du noonu, làmb ji dañ koy teg si yoon, xam naa moo tax mu toog bëreewul.
Ok. MMA bi nag noo mujjul dem, noo ko gisee loolu?
Waaw, loolu nag métti nañu, ndax tey jii nii ñu ngi ko doon séntu foofu. Waaw, mais découragé wuñu, ay xale lañ, dañuy liggéey nekk si yoon, kon am naa yaakaar ni moom du ragal loolu.
Ok. Loo koy ñaax?
Laurent mu gën a entraîné rek, ndax xam naa ni mu gis sama xel dal na moom. Waaw, mais mu gën a liggéey rek, ndax làmb ji looloo ko yor.
Ok.
Waaw.
Laurent Ndiago laay ñëw ak yow, toogaay bi noo ko gisee? Gën ngeen a jubilé na ci ay combat am depuis décembre bi ba la ñu génn ba léegi amagul combat.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, boobu ba léegi ñoo ngi toog, boobu ba léegi ñoo ngi toog di xaar, waaw, di déglu ko, waaw, gisaguñ. Fee la ñu waxoon Obama ba, waaw, Obama ba bokk.
MMA mooy MMA ba.
Waaw, te gis nga bëgguñu yooyee ndax ñun dañoo jàll léegi, dañoo ñaaw moo tax léegi mooy loolu.
Waaw. Waaw.
Comme booba léegi mooy loolu, ñoo ngi toog di déglu rek, ah mooy loolu, sëñ Fallou rek ñoo ngi déglu rek.
Mais ba ci làmb arène ji loo ko ciy wax? Boo yaa ngi fi di loppe loppe de.
Booy lappe lappe nañ jël seen temps rek, kuñ si war a jëli dañ koy jëli de, te buñ ko jëli jee xool bu lekk sa avance jàppal na buy nelaw.
Booy dañuy lënjaawaale de.
Li njaawaare fi la buujoo, fi la li njaa maani toog, ñoo ngi nii toog taxaw dëgg sul tàng yi te jeexit di woo deret yi.
Noo leen di lënjaawee yéen?
Ñun si digg géew bi lañ leen li jaaye, si digg géew bi dañ leen li njaay di li njaay si lépp ba sëñ Bamba billaahi.
Ok. Mais Laurent Baari xam nga Baari Baari Papa Baari Baari.
Waaw, Papa Bari Bari, Papa Bari Bari dañ koy dégg rek, kooku noonu mooy loolu. Waaw,
Mooy loolu maanaam kooku am 5 combats 5 victoires, mbooloo ba bari nag.
Bou Siteu ko ëpp làmb fop, Bou Siteu ëpp làmb fop, te gis nga Bou Siteu bañ ko jàpp benn jooy lañ ko jooy, ah waaw.
Kan si? Waaw Bou Siteu mais daan waaw mais bokkul.
Kon léegi kon ku am 4 combats ko dawul sama yaram, kooku jooylowul sax sama rangooñ, billaahi, kooku benn jooy la. Bak sëñ Bamba, bak sëñ Fall.
Am na solo. Loolu Ndiaye dégg naa la ci loo ne.
Lépp jàmm gaan, lépp jàmm.
Tur bi naka la?
Tur bi jeune la day daw rek.
Noo gisee Laurent toogaay bi mu toog bëriwul
Laurent toogaay.
depuis décembre la mujjee bëri.
Waaw, mooy loolu ay science. Waaw.
Waroon naa dem MMA tamit te mujjul dem.
Mujjul dem.
Non, yow mooy loolu. Après affaire yi nii mooy loolu, lu si kanam la nii rek. Waaw, lu si kanam la nii, mais jàpp leen loolu quoi, yéen jàpp leen du dem rek.
Mais làmb ji mu waroon a bëri samedi du loolu du dem. Parce que kooku noonu jox nañ ko beneen adversaire.
Noonu la demee, mais tamit nit ki tamit sa wërsëg fu mu nekk rek, Yàlla mooy maye. Ñun lu nekk fii sax ñun la ñuy gën a xool. Ñu bëri ñu ngi bëgg di tukki ji te seen wërsëg mu ngi fii. Mais man sax mooy loolu noonu sama wax sax du sori, mais Ada Fass yow lay waxal Fass. Ginne mun damm de te Yàlla du nit. Ada Fass lay lay cëpp, waxu mag laa lay wax ne lay lay cëpp. Deru golo fii leen koy fas si ndigg li. Yàgg yàgg da ngay ñëw, ay paa ngay bëre, da ngay jël sa morom. Ak sëñ Bamba day daw rek, tàng ñàng yaa ngi nii de ala yaa Zakarandaay.
Jaajëf. Oro Ndiaga.
Waa gaan, waaw, delloo ziar gaan, ba lépp jàmm rek.
Noo gisee Laurent ak toog bi mu toog, waroon a am combat MMA, Yàlla def tamit loolu amul.
Mais loolu maanaam sant Yàlla rek, mbirum Yàlla moom waaw kenn xamul daal. Tant que jour bi ñëwul rek maanaam kenn du xam. Borom bi moom buy defar day mel ne kuy yàqu quoi. Waaw, ñun daal ñoo ngi toog di xaar te gëj a bëre bi tamit du dara. Ñoo ngi toog di xaar sunu adversaire mais dañoo amagul.
Amagu leen adversaire yéen.
Amaguñu. Kan nga dégg muy wax? Boo yooyu noonu di wax du ñoog ñoom. Dañoo yor seen làmmiñ di wax rek. Média yi wër leen comme ni ñuy waaw yaa ma gën a xam. Mais moroomam moom ay moroomam bëri nañ fi, nañ ñëw ñu bëre. Nañ ñëw du ñu bëre. Bu ñëwee rek booy ba ngi fi. Tàng ñàng yaa ngi nii de njaago yi. Setu jaanu malaado yaa ngi nii borom mayli noir yi. Ragaluñ loolu sax. Mais Ada Fass laa bëgg a waxal quoi kii sax indiw ma fi. Ada Fass na ñëw ñu bëre.
Am na combat.
Combat boobu na bàyyi paa yooyu noonu muy wër di daan na bëre ay moroomam. Wala dégguloo ma yow. Mu bañ ko day bëreeg booy bi te bu ñu fekkantee si kaw lay gën a metti. Làmb jooju ñoo ko bëgg ñuñ waa jaamu gën. Sunu làmb la quoi. Du puus du paas moom Ada. Du def dara. Du def dara. Ñi muy dajal dañoo parewul. Tàng ñàng yaa ngi nii yow. Wala dégguloo. Fii la lépp di xewee. Njaago baay ni dara du xew yow jàmm si yow rek.
Waaw, Mamadou la. Mamadou bu njaago bi kay côté yëpp day daw rek. Waaw.
Loo ñu mën a wax ci Laurent Ndiago?
Njaago bi moo conteneur kenn du ko remonté ak findi fer yow. Waaw, mooy loolu.
Ñu lan kon kenn du ko remonté
ak findi fer. Waaw, mooy njaago l'extraordinaire rek day daw amul arrêt. Waaw.
Toogaay bi mu toog amul combat ci arène bi laay njëkk a ñëw ak yow. Noo ko gisee?
Waaw, xanaa promoteur yi nañ ñëw rek seet si ko, aduna ko soxla te dafa am yu bëri yu mu war a def jàmm gën fii. Waaw, moom contrat yi dafa war a di circuler di daw, mais nag gars yi ko ñëwewul nag de, gars yi dañuy daw. Waaw, ñaar yëpp.
Ko ragal.
Gars yi xanaa ñu ko bañ a jël. Ay guy gi nii dem jëli ay Ada Fass.
Baal waxi jàng.
Woon jël booy bi.
Déet baal yooyu.
Non.
Laurent daa tollagul foofu.
Yow pour yow tollul foofu quoi, maanaam yow yaa gëmul lool.
Loolu kay ñëpp ko
gëmam ak ñun suñu gëm-gëm. Waaw, ay tafaatin yi nii yëpp dañoo daw jël ay Eumeu Sène ay genre yooyu, duñ jël booy bi ñu bëre, làmb la rek.
Ay mënu
Bou Siteu, bul fàtte Bou Siteu ñaata combat la am, ñaata victoire. Alliance Baldé ñaata victoire la toogee, booy bee ko wàccee.
Léegi bëgg ko yóbbu si ñoom guy rek ñoom.
Làmb la. Boo calculé ay victoire guy gi nga calculé victoire Bou Siteu ak yeneen gars yi, boo leen dajalee kii moo leen daan, moo leen ëppale ay victoire. Waaw.
Foofu ngay xoole.
Non, xoolal rek. Maanaam victoire bu gars yi bu di compter ay ñaata victoire la am, ñaata moom yi mu toog moo ëpp ñoom yi ñu toog, làmb la rek.
Am na solo. Léegi dañuy ñëw ci MMA bi moo waroon a dem te demul, Yàlla moo def loolu. Loolu loo ko ci wax?
Moom bis moom du romb borom. Waaw, bu ko Yàlla dogaloon suba day am. Nga xam naa ay daa am lu waroon am la rek daal. Waaw, dañuy waajaat xaar gars yi jàppaat beneen bis ñu dem jëli ko. Maanaam nag mais nag gars yi fii surtout autorité jàmm gën yi fii dañoo war a ñëw jàpp si affaire yi. Parce Parce que mun naa ne ñoom bu ñu ñëwoon teg si affaire yi loxo rek, yaa ngi comprendre, mbir yi day yomb. Waaye buñ nee ay ministre des sports ak yooyu noonu, boo xoolee booy bi dem ba ñu wax ko loolu, mu war a dem yeneen dëkk ay France di fa xeexi genre yooyu, te gisoo kenn communiqué si wala ku ko si woo inscrire ko si dara tamit, loolu dafa ñaaw quoi. Nañu bàyyi xel si loolu, parce que buñ leen may, buñ leen falee si ministre de la jeunesse genre yooyu noonu tamit, pour jeunesse bi la quoi. Voilà. Wala nga gis ñu ne kii mooy ministre des sports la, yow ban ministre des sports? Làmb tamit nag suñu yëf la quoi. War nañ mën a ñëw xool gars yi woo leen, même bu fekkee benn 100 francs boo leen di jox sax, loolu da leen di yokk jom quoi.
Man maa mer instant yii nii. Xam nga Ma wax quoi, booy Ada Fass ñooy nekk si TikTok.
Mere yow. Baal ma booy Ada Fass, ci Laurent laay ñëw.
Si loolu laay wax, wóor na alxuraan, loolu du yoon. Te ñoo la gën a xotteeku fu booy duñu ay bandi sax. Waxal ak booy bi mu tegal si ay.
Laurent noo ko gisee?
Laurent waaw, Laurent suñu mag la quoi, daa seq ñun jaam, xam nga li ma la wax. Billaay daa baax suñu, wóor na alxuraan. Billaay Laurent borom baax la quoi.
Na bëre, na bëre nag, dégg naa day daw.
Avance day dugg nii instant nii, instant kay jël na avance, wóor na yàlla. Waaw.
Muy bëre.
Non ñun mooy loolu quoi. Ziza daal mooy loolu, na ñëw ñu defaral ko jàll si leen.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Mala Mambale waaw. Léegi Laurent. Waaw maa ngi nii waaw. Ñun bàyyi nañu bëre arène. Laa la wax. Ñun fee lañ soxla fële. Tàng ñàng yi waaw, alias Zakaranda bi waaw, fa lañ soxla.
Mu jéewal leen dem nag.
Nga ne barke Serigne Touba Mbacke affaire day sotti rek. Barke Serigne Touba Mbacke, wante waxate yi ñoo nekk si ginnaaw di wax rek. Waxate yëpp dinañ tëj seen gémmiñ.
Waxate yi mooy ñan?
Waxate rek. Am na ñoo xam ne xam nañ lu ma wax bu baax. Ñu ngi seen biir fii. Wóor na Serigne Touba Mbacke laa la wax. Billaa wallaay taalaay. Te Arafat laa la wax, su lu mu wax dëgg la, na jël Liss Ndiago. Loolooy làmb.
Arafat am na combat.
Lan Nga ne ma.
Laurent kay ngeen war a kaasal moom ko. Arafat am na combat.
Waaw Laurent instant bi bàyyi na leen fi.
Booyee ngi caaw baari baari xaw ma booy boobu.
Nga ne ah quoi, kooku soxlawuñ ko waaye yow kooku lan koy doyee? Yow kooku soxlawuñ ko. Yow kooku maruñu xëy maruñu gont. Boor na Serigne Touba Mbacke laa la wax. Billaay wallaay taalaay. Yow kooku dañ kaa soxla yow nii yaa yow.
Gaa yaa ngi wax de. Waaw. Gaa yi suñu waxoon lu normal chaque dimanche day bëre ji rek.
Waaw. Est-ce que moom bëgg naa bëre yooyu noonu? Dafa mel ni mooy daw de.
Daw. Yàlla tere nañ ko fay xaalis rek mu dem bëre ji. Waaw.
Boo yee ngi coow baari baari de.
Kan waa kan si? Kii kooku.
Kooku lakk jëri la nga jox.
Ah booy woowu. Booy na bëre kii ku nekk fii tableau. Taalibe am na benn booy bu nekk tableau fii. Na dem bëre moom Laurent instant xoolul ñooñ de.